Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simulee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne duma leen nëbbu leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglu. Solo yëgle kaay naan man yii wata gaaw nañu lool. Ma ni ko moom kay kaay ma xamal la neex na lool, waaye nag fi mu toll nii tembe bu nu seetloo bañ ne ci mbax ci réew ma askan sunu gaal ak néegi ne accident ngi daa yokkate ci ñoom la yokke. Ubbil yéene kaay wata yu ndaw yi ñuy woowee seexu sërif. Yëgle kaay gi ne Le Soleil, waaw, xam nga nu mu ko tuddee les nouvelles caisses de la mort. Ëpp tëlaw tëlaw law tuy allah akbar. Gis nga juróom-ñaari accident yi gën a doy waar mais gën a metti ci réew mi askan sunu gaal, maanaam ay nit ñàkk ci seen ay bakkan, juróom yépp seexu sërif yi la. Yii la wata gaaw na, yii la wata nooy na, yii la wata aw vitesse am foo ko natt weesu na ko. Yëgle kaay gi naan man excès de vitesse wi ci jëmm boppam la war a xoolaat ak modification bi nga xamante ni moom la ñu modifié yenn ci wata yi, lu war a def 15 places ñu def ko 19 places. Lii duñu ci wax. Yëgle kaay gi naan man moom kay wata bile bu surcharge lul diisul woyof tol, chauffeur bi itam daal di caa daw lu yem dara da koo gënul te neex ci réew mi askan sunu gaal ci lu jëm ci wàllum circulation moom kay gaawam foo ko natt weesu na ko. Dem wax ci geneenu ko accident. Yëgle kaay gi naan maan ca Mbuur géej lii kay kenn xamul accident la am lu es ko mën a dippee ay taalibe yu tëdd di nelaw. Yëgle kaay gi naan maan ab clando laa la wax di daw di nal nal yi daw vitesse di daw vitesse ba ni namax seen kaw. Yëgle kaay gi naan maan ñu faatu ñetti taalibe seeni at 6 jàpp 8 at. Lii duñu ci wax. Nu sukkandikoo ci yëgle kaay gi la mu fësal xamle ko mooy sëfooru clando bi ci jëm boppam bi accident bi amee dafa tiit laa la wax, daal di daw bàyyi noonu aw wataam. Yëgle kaay gi naan man fekk na gone yaa nga ca suufu pneu ya di ñàkk deret ju bari waay coincé ci pneu yi. Wuy yaay, dëkkandoo yi daw génn. Yëgle kaay gi naan man sapeur pompier ñëw. Lii métti na cay fu nu jëm ak ñun ci réew mi askan sunu gaal gi lee daw na ba daanu ci aw motoom, daw na ba mbëkk ci aw motoom. Accident am na, jumelle ba faat na moroomam. Yëgle kaay gi naan man nanu ci waxte def ci ay tegtale ki jàmmoo kaay ma xamal la bor ba sax daa bëriwul. Adama ak Awa ñoom ñaar ku leen war a gën a bëggante ci réew mi askan sunu gaal moo ma jaaxal. Seex yi 22 ans la ñu am. Yëgle kaay gi ne kenn ci ñoom ñaar, waaw, di Awa moo leboon Adama lu tolloog 3500 francs CFA. Yëgle kaay gi naan man Adama di ko fayee ko bor, mu ni ko man daal mën naa la avance 2000. Adama lànk. Yëgle kaay gi naan man ñu jota ca ni ca rénkum xeex. Yëgle kaay gi ne comme ni xale yëpp di xeexe, xeex ba dégénéré jéggi dayo. Yëgle kaay gi ne Awa jël paire ciseaux. Yëgle kaay bi ne daal di ko kaa jam moom Adama. Uyaay, naka noonu diggante yóbbu bi hôpital jagar-jagaree bi laata muy àgg ca salle ba nu ko war a opéré ca hôpital ba. Yëgle kaay gi naan man faatu na. Wuyaay, Adama foofu la faatoo. Waaye yéen Awa mi ku koy gën a nekk ci soog moo ma jaaxal. Ubbil yéene kaay bi, xanaa xamu ne Awa moo nettali mbir mu ni mel. Ndeysaan réccu na mag ma noonu na sang leen réew mi balaa mu leen di sang. Jot na nag ñu xam saraxu réew mi lee te def ko. Serigne Abdou Salam Sarr ne gouvernement ngi ci jëm boppam ñoo war a amal gile sarax. Ah, borom tegtal ak jàmmoo ne gouvernement ngi ci jëm boppam ñoo ko war a génneel seen bopp. Sénégalais ca réewum tugal rawatina ca États-Unis bu nu wattuwul nu génne leen, nee nañ sax dootuñu dugg nag. Kaay ma xamal la, immigré dootul dugg Sénégal, bokk na ca dëkk yenu cité. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la ñu fa amul papier fi mu toll ni tembe ci xottu gerte xottu nen dëgg la nu toog. Les Échos yëgle kaay naan man Trump xam nga yéen kàddu la yëkkate, ma nga naan damay tëj porte yi nag bu nu wattuwul dëgg dinaa ko tëjal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sénégalais yi. Ah, xanaa xamoo ni 36 état la cité, maanaam 36 état la tudd ni ñii moom mënatuñoo dugg, 25 état africain. Yëgle kaay gi ne Sénégal ca la bokk. Kon nag sénégalais yi nga xamante ne ñoo nga fa États-Unis d'Amérique, yëgle kaay gi naan man te amuñu ay papier, xuma fu nu jëm, lii jara laaj. Yor yor yëgle kaay naan man travel benn wala lan li nga xam ne moo di interdiction d'entrée aux États-Unis, ñan la ñu tere? Yëgle kaay gi naan man Sénégal bokk na ca dëkk ya. Wu yaay, bu nu wattuwul dootuñu ko nangu. Robert Bourgi mu yëkkati ab lettre, yëgle kaay gi naan man jagleel ko ki nga xamante ni moo di le président de la République du Sénégal, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak ki nga xamante ni moo di premier ministre am bii te Ousmane Sonko. Waa ubbil Tribune yëgle kaay, lettre baa nga ni fa fang. Yëgle kaay gi naan man Tribune ma nga yëkkati ay kàddu naan Robert moom ci jëm boppam ma nga naan j'ai peur pour le Sénégal, daa tiit moom. Ubbil Tribune ma nga naan justice ci jëmi boppam wurta nekk ab benn arme boo xamante ni da nga koy utiliser pour venger wu. Déedéet, dëgër laayu réew la wala doon ab pilier de la République dëgg la war a doon moom justice. Bu leen dox ci aw revanche réew mi bañ leen di votel ci espoir lañ leen votel, dégg ngeen ma. Yëgle kaay gi yëmu ca, ma nga naan ma xawlal ñii ma lay limal fi mu toll ni tembe ñu ngi commencé douter de. Ma ne ko kan la? Mu ni ma baykat baa ngay douter, conducteur de Jakarta baa ngay douter. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma kaay ma xamal la, enseignant baa ngay douter ci réew mi askan sunu gaal, commerçant yaa ngay douter, éleveur baa ngay douter, mère de famille yaa ngay douter, maanaam di xel ñaar. Ey, dina baax de, nan muñ rek. Le Point ak ci yëgle kaay naan man kii moom ne mën a tuta muñ. Kan la? Thierno Alassane Sall yëkkati na ay kàddoom di taxaw te naan lii nag Daa war a leer naññ ni aw bëccëg. Ma ne ko kan ngay waxal? Mu joxor bi ka nga xamante ni moom moo di ministre des Finances et du Budget, Cheikh Diba. Ma nga naan Cheikh Diba ci jëm boppam indi ay leeral ci lu jëm ci wàllum ASER, AEPO, EPC. Ma ni ko interrogation yi fan la? Mu ni ma ci versement de l'avance et de démarrage ainsi que le remboursement des dépenses initiées par l'entreprise attributaire du marché. Ci réew mi askan sunu gaal ki wax li wax la ca des. Point actu yëgle kaay naan man Serigne Mboup du xam nga ko, maire Kaolack ndangaan yëkkati na ay kàddu naan maire bi kese dong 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 munul def lépp ci commune bi, daa soxla ay jàppale dëgg. Ma nga naan depuis 60 ans Kaolack nga toog di xaar ay investissement yoo xamante ni dañoo sérieux, réseau yi màgget na, ay ouvrage yoo xamante ne ba nëgë ni jeexagul, inachevé, parewul. Dañoo soxla nag li nga xamante ne moo di soutien totalu état. Serigne Mboup ko xamle. Yenn comportement yi nag day gën a yokk situation bi, da koy gën a ñaawal. Ordure yi nga xamante ni moo ne ci caniveau yi, sabotage yi, lii duñu ci wax. Bu leen filmer problème yi, bàyyi leen li ngeen di def. Xam nga lan moo gën? Nañ ko signaler, bu ko defee nu am jàmm. Ma ngay wax ak presse bi nag ak influenceurs yi, ma nga naan leen bu leen ñaawal mbaa ngeen di taqal derub Kaolack ndangaan ci jëmi boppam. Ci jamono ji nga xamante ni waa Touré Atoumane Fall ña ngay laajub courant, yëgle kaay gi naan man am na benn élève boo xamante ne élève coranique la ci jëm boppam, 16 ans la am. Laas yëgle kaay ne bu dee élève bi ma ko teg la de, mbir ma ca Mbuur la xewee, ku am 14 ans ci jëm boppam moo ko jàmm faatu. Lii duñu ci wax. Ah kay, faatu gii nga xamante ne moom la imaamu Medina Serif bi faatu ci jëmi boppam jur na polémique bu rëy, parce que ay blessure la ñu fekk ci ab néewam. Lii duñu ci wax. Fan ko doon sangee la takk der yi taxaw ni déedéet, taxaw leen, kii mënagun koo suul, faaw mbir mi leer naññ ni aw bëccëg. Am na ñu bari ñu ci jot a tee yóbbu leen garde à vue, ndax kat seen yitte jëpp mooy xam fu dëgg gi féete. Sa Thiès ak Zarko, ana kan moo am dëgg démb ca signature contrat ba? Yëgle kaay gi naan man tàngoon jër ba àgg ci lool, muy Sa Thiès di Zarko, ñoom ñaar ñëpp laa la ku ci nekk meroon nga, waaye Sa Thiès dem na ba daal di xabtalu. Yëgle kaay gi naan man kaani galaam lu mu doon lu ci am ba des daal, dem na ba yëkkati ay kàddu yu sàcc ak yu kenn xamul, moom mu àgg ci ba max Mamadou Mbaye. Sa Thiès kay démb tàng ba tàng jeex, nit di ko gën a tàng ci réew mi askan sunu gaal. Làmb la nag faw mu jax, mënta ñàkk. Mi ngoog sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Réew mi quotidien ma ngay jéggalu ñi nga xam ne ñoo di waa Dakar Dem Dikk. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Waaw, tey nag revue de presse bi lay ñu jël ko jox ko waa Touré Atoumane Fall. Waaw, waa Touré Atoumane Fall nag problème mu courant la ñu am. Waaw, mention spéciale à vous waa Touré Atoumane Fall. Bu subaa ak jàmm waa Ndar lañ koy jox, Ndar géej jogo may jox Ndar géej. Am naa fa ay soppe Touré Atoumane Fall, am naa fa ay soppe. Ñoom nag seen jafe-jafe bi mooy courant. Courant la ñu bëgg. Nee na daal ay poto lañ leen fa indil ba leen ba fa ba ko dem boobaak nigée ni yàgg na, mun noo fexe ba indi courant bi. Ay waay, jox leen leen courant. Touré Atoumane Fall danoo war a am courant, jox leen leen courant. Dinaa fa dem de, baax na. Jaajëfal nañu ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, di kontaan ci ñëpp. Waa Touré Atoumane Fall, yéen a moom bis bi. Waaw, tey moom seen bis la. Chapeau et revue de presse bi daal yéenay borom tey. Waaw, Touré Atoumane Fall maa la wax li suba Ndar géejoo jogoo maay jogo gaynde njaay yoo yaay daw la xare. Man de lii, man de damaa jommi. Ah, faj cancer ba mu wér ci sëñ Abdou Salaam Sarr laa ko gisee, borom tegtal ak jàmm. Wallahi billaahi taalaahi, ki mu faja ko wax ndaw si audio bi bu subaa naa leen ko tegal. Waaw, lii loolu fàng la.
Rendez-vous ma ñëwee, ma gisanteeg moom, ma wax ko may metti.
Dégg.
Jëndee garab bi.
Waaw.
Ba defar ko ba naan ko.
Waaw.
Billahi wallahi taalaahi.
Waaw.
Ak waxtu Yàlla bii.
Waaw.
Li nekkoon sama yaram bi dafa mel ni dañ ko seppi sànni ko.
Laa ilaaha illallaah.
Yëgatuma benn métit, yëgatuma ko.
Cancer.
Billahi wallahi taalaahi.
Cancer.
Sama tànk yi da daan nagam ba duma mun a dox.
Cancer la.
Yëpp dafa deñ. Damay nelaw nu ma neexee.
Est-ce que.
Te bu njëkk dama daan fanaanoo métit.
Dégg ngeen.
Yendoo métit.
Dégg ngeen.
Dama dem ba feebar.
Man mbir mi damaa jommi, moo tax ma teg ko, ndax cancer dañ ni neexut a faj.
Fu ma dem dañ ma naan dangaa jeex. Lan moo la jot?
Dégg nga.
Waaye ma gëm Yàlla rek ne patt ak sama feebar. Ba Yàlla boole ma ak moom. Fi ma nekk nii. Sant naa Yàlla, sant yonente bi.
Est-ce que.
Di gërëm Sëriñ Abdou Salaam.
Dégg nga ko.
Ko Yàlla yàggal ci kanamu nit ñi.
Dégg nga ko, dégg nga ko.
Mi ngi njëriñ nit ñi.
Dégg nga ko.
Feebaru garabu cancer am bii.
Ah.
Billaahi wallaahi taalaahi day faj.
Dégg nga.
Man de gëm naa ni day faj.
Dégg nga.
Garab bi day faj. Man loolu gëm naa ko.
Dégg nga Dégg nga ko. Moom yëgatu dara. Ah, man de mbir mi jaaxal na ma. Te cancer dafa sonal doomu aadama yi.
Da leen a jaaxal, da leen a jaaxal lool. Moom da koy dindi ba mu set. Ah, man de sëñ Abdou kii yi moom ma jaaxal, jar naa lijjanti de. Moom sëñ Abdou nag mi ngi waajal ab tournée ca dëkk ba Louga. Waa Njàmbur Louga loo yéen a xewle samedi bii ñu jëm. Waaw, samedi bii ñu jëm yegg si na. Ma ne ko samedi bii ñu jëm dëppoo ak le 21, sëñ Abdou Salaam Sarr borom tegtal ak jàmm moom ma nga ca Louga loo. Waaw kay, kon nag waaw Louga waajal leen. Ah, sëñ Saali woo ko ni loo ñaan mu nangu, ku la gis aajoom faju, loolu lu ci waay man moo ma jaaxal. Ah, ñu dem ci xalaasement waaru bi tey nag. Man maa indi sama xalaasement waaru bopp, maanaam xalaasement waaru bi may indi témoin laa ci. Waaw kay, démb dama toog ba benn jamono, maanaam ba ay 17 heures jàpp 18 heures ba 19 heures jëm 20 heures, xam nga day xaw a lëndëm. Sama xel nekk ci café, ma ni naa dem naane café ci sama benn waay. Man café ngoon moom dama koo bëgg. Ci naka noonu maa ngi dox di dem di dem di dem ba ni ma rombee, xam nga rond-point Ngent, am na gendarmerie bu nekk foofu juste à côté. Ci mbeddu gendarmerie bi dugg ci marché bi nag, mbedd moomu laa jël nag di dox di dox di dox di dox ba benn instant bi may yëg si nag juste ci gendarmerie bi, war a jàdd dem ci fi sama waa ji di jaaye café pour naan café, ndax café gu neex lay jaay, macha Allah, tarkalla chapala. Ci laa amee benn xale bu jigéen boo xamante ni mi ngi wàcc ci ab wata, waaw, wéeru ci benn wata beneen, taxaw nag di xaar oto yooyu nga xamante ni da nga leen di woo vite fait, ñu daal di ñëw yóbbu la fa nga jëm. Damay bañ a tudd tur wi di def ay publicité yu ni mel, waaye daal du ay clando, du taxi. Waaw, ngoo daal am na ci aw turam. Waaw, xale bu jigéen bi bu mu taxawee juste noonu di xaar pour oto bi jël ko yóbbu, mu koy woo, ni mu koy woowee tee téléphone am di manipuler woobeeg diggante woobeeg appel bi. Xuma man booy ay céeli lañu, xuma ay lu nu doon, waaye diggante cëfit geeg arrêté gi benn la. Moto bi ni mu taxaweeg ni mu nee cëfit téléphone bi benn la, waaye yuuxu gi xale bi jigéen bi yuuxu genn la. Xale bu jigéen étudiante yuuxu sa leeru sama téléphone, sama téléphone, diggante téléphone beeg topp beeg anamook geeg kii bi, gars yi accéléré nañ ne fes yóbbu aw iPhone am. Imagine loolu ak xale yi jigéen yi, étudiants yi, étudiantes yi ak étudiants yi sax yu góor yi. Ku ne xam na ni laata nuy am téléphone lu ne la ñuy daj, seen bourse yi dajalaatu gauche, ñaan papa gauche, ñaan yaay droite, xamoo nu ñuy def ba lijjanti ba am aw téléphone. Nga ñëw ni ko cëfit yóbbu, mel ni ceeli boobu rek, mel ni ceeli boobu rek, ah, daal di ko yóbbu. Biñ ko yóbbee, xale bu jigéen bi salaire sama téléphone, yuuxu gauche droite, lan la, lan la, lan la, sama téléphone la nu yóbbu, yee yee, yuuxu bàyyi. Xale bu jigéen bi di yuuxu ba fa yuuxu yem, mu leer ni kii moom dof na. Mu commencé nag composé numéro am ci benn téléphone waaye bu fa nekkoon, mais xale bu jigéen bi tiit na tiit goo xamante ni moom numéro am sax da koo fàtte mucc gi. Imagine loolu. Composé na ñaari yoon numéro bi nii damaa juum, effacé waat, soo ko composé numéro normal bi. Téléphone bi di sonné, di sonné, di sonné, di sonné ba sonné tut, ñu fay ko, yóbbu ko. Xale bu jigéen bi wëlbati ko taxaw, ñu naan ko gëmal Yàlla, amul problème. Mu ni garaaw na, sama dund gi yépp ngi ci téléphone bi. Imaginer gars yi li nu yóbbu. Xanaa xamoo ni des fois nit di nga def acte boo xamante ni doo xam conséquences yi mu mën a jur, doo xam lim la mën a loral, doo xam lim la mën a yàqal, doo xam lim la mën a yóbbul. Imagineel conséquences yi, conséquences yi. Imagineel xale bu jigéen bi daal ni sama dund gépp a ngi ci téléphone bi. Wuy yaay, di métti na. Ah, transfert d'argent ba la fa nekk ci alal te mu soxla ko, maanaam nekk li nga xamante ni ci la war di tukki, ci la war di paas, ci la war di dund. Xam nga dund ak étudiant métti na. Ñu ne ko waa léegi wooteel seen kër Boo wootee seen kër ñu dimbali la. Mu ni man benn numéro laa jàpp, benn numéro laa jàpp suñu kër, te sama yaay la te dem na Màkka. Wuy fu ma jëm, wuy fu may jëlee te téléphone, wuy yaay. Mu leer la kii ni mu def ba jot téléphone am bi, ni mu def ba am téléphone am bi metti na. Kon jeunesse bi, wattu leen te dem liggéey. Sëñ bi, demal naa fi léegi, sëñ bi, demal liggéey. Ah, sàcc lan lay jëriñ? Ñun la yow looy liggéey nga ne sàcc ëwëc ëwëc. Moom kan ko wax moom day tiit, moom day tiit moom. Waaw, xale bu jigéen bi jaaxle. Benn waay ni ko léegi da ngay bàyyi ba suba, boo xëyee nga dem. Mais bi mu wëlbatikoo jàkkaarloo ak gendarmerie bi, nit mu daw ni tabaj ci gendarmerie. Gendarmerie bi ni ko da ngay dem brigade de recherche. Waaw, waa gendarmerie loolu lañ ko wax, ni ko da ngay dem brigade de recherche, su ko defee ñoom incha Allah rabbi dinañ la ci dimbali. Bi mu ñëwee wax ko ni nee nañ naa dem brigade de recherche, ñu ne ko da ngay bàyyi ba suba, mu ni mukk du am. Ñaan paas boroom café gi, waa ji jaay café gi ku baax la macha Allah, moom it may ko paas, mu jël Jakarta ni caw dem. Waaw, nii la chaîne bi demee. Mu dem brigade de recherche, déggaat boobaak ne ni nag xamaatagun ci lu leer. Waaye xale bu jigéen bi nee na ak dundam, ay papier yi, document yi muy jàngee, imaginer koo xamante ni étudiante la, li muy jàngee lépp nekk ci ab téléphone am, nga ne ko coppet yóbbu. Yow doo xalaat ndax étudiante ko moom, doo xalaat ndax kii xaalis bi ci ne, doo xalaat ndax dossier yi, doo xalaat, doo xalaat, doo xalaat. Xale bu jigéen bi nee na man sama dund gi yëpp mi ngi ci téléphone bi. Imagine loolu, muy jooy di sërxët dof ci saase. Téléphone ak nit dafa collé wu, dafa familier wu, de telle sorte que bu nekkoo coppet jël, yow pare nga, yow moom pare nga moom. Kon ki ko jël lu mu ciy jël téléphone? Benn waaye ne moom toog na presque une ou 2 semaines yoo xamante ni nanguwul jël Jakarta, ndax dafa toog un jour ci côté église bi di connecté wu, takk ay AirPod am di déglu. Ni mu commencé di déglu ba commencé dugg ci li muy déglu, nee na gars yi bu nu bi ñuy cëf bi nu wàccee këf téléphone am, dawaat yéeg seen moto ak non, gars yi ñoo gaaw, ñoo gaaw, ñoo gaaw. Benn la nee na mu mer, waaye moom du jënd téléphone bu cher. Nee na téléphone lu mu cher cher 100 000 lay jëndee, ndax da ci xalaat yooyu bu amee mu mën a dem jëndiwaat. Waaye imaginer xale bu jigéen bi, iPhone bi mu yor bu dee daa cher, yenn cher yi, xam nga yooyu tamit dañ ko war di sóoraale bu ñuy jënd téléphone. Waaye ana sàcc ñiy sàcc nan nu baax, ah loolu gën a wóor. Wax ji nag loolu la. Nee na moom mu toog une semaine, waa jey wax nee na mu toog une semaine boo xamante ni buy dox nii Jakarta gaare ci wetam, bu ko daggaleew saaga rek, yow boo ko déggee sax da ngay yéemu ndax sib gi mu leen sib. Kon il faut faire très attention les gars. Li tax ma indi xalaas maa waaru bi lii maa ko fekkee. Waaw, kon nag nañu moytandu ko bu baax a baax a baax a baax, xool fi ñuy teg suñu tànk. Voilà, booy baleen sàcc gi te dem liggéey. Xale bu jigéen bi tas ngeen yaakaaram. Ah, léegi fu mu jëm, fu mu jëm? Koo xamante ni paas sax ba nga demee brigade de recherche dañ la koo may. Bis bu ñu leen jàppee di ngeen xam ne lépp dëgg la, ndax compte bi am na iCloud, am na mail. Bu ngeen roccee puce bet, musiba mën naa dal seen kaw. Ba leen sàcc gi te liggéey. Sama xol bi jeex na tàkk rek bàjjan xuja. Kon ba suba ak jàmm gaañi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Jaxate ca pirum ndëri sama xarit bi ak képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu di ma bàyyi xel ca Gosaas, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, waa village Touré Atoumane, yéen a xewle tey, suba waa Ndar Géej incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.